Da ngeen ciy góorgóorlu. Xam naa étudiants yi moom danaa ñëw ci seen, dinaa ñëw sax ci seen mbir léegi, ndax mel na ne comme teew nañ, danaa xëy na daje mi sax loolu waralu ko, mais xëy na danaa ci sànni ay kàddu tuuti waxtaan ak ñoom. Muy seen xam-xam bi leen Yàlla jox, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Sunu borom jàppale ni mu koy waxee ba ngeen dem bay servir état, dem bay servir dëkk bi. Ndax biñ leen di joxe am ci yéen yaakaar, kenn ku ne sa waajur joxe la, la ñuy ñaan Yàlla mooy nga dem ba jariñ sa bopp njëkk, jariñ say waajur, jariñ dëkk bi nga jànge, jariñ réew mi. Kon te xam nañ ne nag nit ki boo xasee dem ba am na foo xam ne boo fa xasee àgg mën ngaa jariñ nag fi nga jóge. Kon bu leen nekk rek di yore xeer di sànni wala di kaa, déedéet déedéet, delloo siwaat leen li leen Yàlla mooy ci xam-xam ngeen sotti ko ci askan wi. Loolu mooy yoon. Walaay xëy bu ñu leen ci seen loxo, seen ndimbal soxla nañ ko ci dëkk bi, ndax li wétti wér mooy kenn mënul dara. Mbir mi moom kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne rek man mbir mi sama mbir la, su ma defaree mu defar, su ma yàqee mu yàqu. Comme li ñuy wax maire ak yooyu yëpp xëy na tur la rek, waaye nag maire mënut a defarum dëkk. Askan wi yëpp ñooy àndandoo joxe seen loxo, ndax kenn ku ne ci yéen mën naa génn gis luy jariñ askan wi, mu dox démarché ko ba mu ñëw, loo xam ne maire sax mën na koo bañ a yëg. Kon dëkk bi pour mu dox moom ñu xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a dugal suñu loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci wàllu xam-xam ak wàllu gëstu loo xam ne xam ngeen ko, kon loola ngeen xam fexe leen ci jariñaat dëkk bi. Di ci profité waale di wax surtout étudiants yi, ndax am na doléance boo xam ne si comme teew nañ danaa ci tontu, muy lu mel ne loolu, te loolu yàgg nañ ko fee wax, muy ñun ñëpp xam nañ ne am nañ ay ndaw yoo xam ne ñi ngi dem nañ ba am bac, ñu war a leen orienté ñu jàngi ci université yi. Te fu mel ne Dakar wala Ziguinchor wala Ndar wala yooyu, dëkk yu mag la, dëkkuñu fa, kon yomb nañu tumuranke fa. Moo tax suñu devoir la ñun ñu di leen jàppale, collectivité territoriale yi. Mais jàppale gi itam day fekk ñu am fu ñu teg suñu tànk. Wax naa leen ko, waxati leen ko, il faut ngeen am amical, am association, jaar fa ngeen war a jaar ba am récépissé, am reconnaissance juridique. Su boobaa at mu jot lañ leen di jox dañ koy budgétiser, ndax maire mënul joxe lu jaarul ci budget. Ñu ne kat bi jox na leen 1 million wala 2 millions ci année bi. Su boobaa fekk ngeen seen amical, am ngeen association, am ngeen compte bancaire, am ngeen bureau. Su boobaa bu jotee, mais damay def engagement comme ni moo koy defale ñëpp, ne 2 millions yi ñu jox étudiants yi kat engagé leen ko seen mu dem trésor public, payeur fay wiiral leen ko seen compte, ngeen jël seen xaalis dem seen yoon. Mais maire lu mu leen bëgg a bëgg a dimbale te yorul leen benn kuréel, mun mënu ma leen dimbale, parce que engagement boo ko defee payeur bala koy fay ci kayit la koy, ci lu leer la koy teg. Ren joxe naa daara yi Alxuraan yi 2 millions, dafa am fu mu jaar, ma engagé ko mu dem seen compte ñu jël ko. Te defe naa nag borom bi xam-xam ngeen, kon war ngeen a xam ne maire mënul jël xaalis mi mel li ñuy wax ci DER bi, est-ce que état mën na jël millions yi rek takk ko teg ci saako indi fii di saq di séddale jël leen di, mënul nekk. Maire mënul loolu, luy génn fu ne dafa am fu muy jaar. Loolu wax na leen ko, waxati leen ko, il faut ngeen góorgóorlu taxaw ci loolu. Am na bis bu ñuy waatee fii suñu budget, waxtaan naa ak sous-préfet, mu ne ma loolu bu ñu ko doxee danaa leen ci jàppale, kii di ñu war a am ñu gaaw am ko, am seen récépissé, am bureau, day am président, day am secrétaire, day am trésorier, day am lépp, ngeen am seen compte bancaire. Bu boobaa li leen war a jox at mu jot dañ koy budget, dañ koy dugal ci budget bi. Su ngeen ko soxlaa da ngeen di def demande de subvention, parce que loolu tam il faut mu am. État wala commune sañu xëy xëy rek may nit ki. Nit ki day wax ne damaa bëgg nga may ma, mu door a mën a sukkandiku. Moo tax day am lettre booy demande, ndax même daara yi dañoo def demande ñu door a sukk, ndax lettre boobu day ànd ci pièce justificative yi nga xam ne mooy dem trésor public. Bu ca manqué sax payeur du ko fay. Lettre bi ngeen demandé yéen, président bi signé ko ne ñun dañoo soxla ku ñu jàppale, day bokk ci pièce justificative yi. Su boobaa su engagement bi demee 2 fan ñett ñu traité ko.
Da ngeen di toog jot seen SMS ñu ne viré nañ leen seen xaalis ci seen compte, ngeen dem jël ko. Mais su loolu amut, lu coow li bari bari, mën ngeen a ŋàññi maire ne jàppale wuñu, fekk mun leen a jàppale, mun leen a jàppale, parce que xaalis bi ma leen di jox du sama xaalis bi may bayee war koo dundee man. Xaalis bi ci keesu commune bi la nekk, askan bi ñëpp am ci nag, ngeen am ci wàll tam nag. Mais nag lay tax ngeen mën cee jot mooy ngeen jaar fi ngeen war a jaar. Loolu nag wax nañ leen ko, waxati leen ko. Su ngeen ko defoon tey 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 jot seeni subvention. Su ngeen ko defut, coow li lu mu bare bare, ŋàññant rek fi am, mais du mën a sotti, parce que au moins yoon bu ma leen mën a jaar ba jox leen. Kon nag dégg ngeen ko, loolu bu ngeen jógee fii fexe leen taxawal ko, jafewut. Mi ngi mel association ndaw ñi, mais dañoo am récépissé, gouverneur signé ko, jafewut, association du dara. Mais soo ko amut, suñ la bëggee dimbali tam fat mënul nekk. Te bu boobaa nag du ñu gënal ñun, ndax bu boobaa danañ yëg ne kat ndaw ñi kat étudiants yi ñi ngi ñaxtu ne maire jàppale wu leen, te da leen a war a jàppale. Parce que ku jóge fi dem Dakar amoo foofa dëkk, jaadu woon na tey ñu génn ci li ñu yor dimbale leen ko, ñenn ñu mën leen jëlee appartement wala fay leen lu yaas ñu mën a am fu ñu nekk. Mais nag mooy li ma wax, étudiant moom tubaarkàlla leen daal moo leen xaw a kii, mooy sànni xeer ak ñaxtu moom dañ koo bëgg ba mu ëpp. Waaw, loolu nag dañoo war a weesu foofu, dégg nga, teg na leen ci yoon, jaar leen ci ñu mën koo kii. Loolu tam dama noonu doon naa profité wala ci occasion bi leeral leen ko ne lu yomb la. Bu ngeen ko defee tey tey suba at mu jot li ñuy génnele daara yi di ko génnele association bi, conseil bu ñu dajee dañuy wax montant sàngam kat lañ jagleel étudiants yi, di leen ko jox seen subvention chaque année, ma nekk fekk ma ñàkk fee nekk. Mais nag su loolu amul, kenn ku leen wax ma ne leen dimbale day wax lu ko neex.
Waaw, pardon monsieur le maire, jërëjëf.
Waaw.
Lii lépp ñu def am na lu ñu soxla, am na lu ñu soxla si yow it. Léegi loolu it bu amee dana am lu mu jàppandal ak yeneen yeneen yoo xam ne mën na am it, mën na am fi muy si hôpital yi fi nekk, nit jàng fii ba pare ñu war ko recruter, wa illaa ñu nekk si hôpital poste santé bi jàng nañ ba pare ba nekk si poste bi nekk ASC, am na ñoo xam ñoo ngi si ay case de santé, amuñu fa ay recrutement yooyu, seetal noo si jàppee monsieur le maire.
Wax nga dëgg.
Waaw, ba ci des mooy wax dëgg Yàlla wax nga ak ndaw ñi, wax nga ak étudiants yi, waaye nag wax dëgg Yàlla am na fi ñu fi nekk ñoo xamante ni ay artistes comédiens lañ, ay théâtre kat, jël seen dund yëpp def ko ci théâtre bi, ci artiste comédien yi. Te wax dëgg Yàlla soxla nañuy dimbal, ndax da ba nit ñi wuti xam-xam ci njàng, dañoo wuti woon xam-xam ci njàng, ba nit ñi wuti xam-xam ci théâtre nag dañoo wuti am xam-xam ci théâtre, yor seen xam-xam toog ci ñoom it, bëgg a génn seen xam-xam njariñ askan bi. Kon ñooñu it wax dëgg Yàlla soxla nañ dimbal de.
Léegi foofu pour waaw ma tontu ko bala ma koy fàtte, comme mooy li ma wax léegi rek, ñi li ma tontu ñi daanaka réponse bi benn lay doon. Danaa seetaan seeni ci Missirah TV, danaa koy dugg sax di seetaan seeni théâtre yu am solo yu ngeen di def. Wax dëgg Yàlla loolu tam am nañ satisfaction, am nañ ci contentement bu baax, ndax buñ toogee ba doomu dëkk bi nga taal sa téléphone connecté wu seetaan loo xam ne am na njariñ, mën na jariñ sax ñeneen mën cee jël, parce que internet moom ku ne xam na ne yéemut fenn. Ni ma koy seetaan sama biir néeg, boo newee États-Unis wala Japon sax bu la nee na nga koy seetaan. Kon nag loolu avancement li ñu ngi leen ci sant bu baax. La ca des mooy fi ngeen di jaar yéen it, mooy li ma wax léegi rek, faaw ngeen am kuréel boo xam ne da ngeen koy wutal tur, defal ko association tel tel, fexe ba am récépissé. Yéen it da ngeen di am bu boobaa seen subvention boo xam ne directement at mu jot ñu jox leen ko. Parce que li ma wax léegi mooy li ci nekk. Xëy na mbir mu nekk yaa dul xam fan ngay mën a jaar ba jot ci. Muy état nag muy commune, li ci ëpp xam nga comme li nga yenu dafa bari. Soo yoree tey li ma ci misaal 100 dërëm war koo séddalee 200 nit, mais am nga problème. Bu baax day mel ni ki la gën a jege nag gën laa kii, kooku nga njëkk a fàttali. Moo tax boo toogee fële rek muy état wala commune naan sama wàll lee mu ñëw, sama wàll lee mu ñëw, Boo moytuwul du ñëw, ndax danañ cërub xeej yi xooj ja koy jël, te soxla yi bari na.
Du ñëw.
Ndax li mu wax léegi moo la ci nekk. Gis nga buñ toogee fii ci commune bi coow li day bari, ñii courant ba dig nañu ko boobaak léegi dikkut, kenn ndox ma, kenn yoon wa, kenn ku nekk say ñaxtu say njàmbat, te commune bi la mu war a def mënul lépp. Moo tax nag boo toogee ci sa ruq rek jàpp sa njàmbur, boo moytuwut bu ñuy séddale Doo am mi ngi mel daal tong-tong ci pénc ma rek, buñ ne rey nañ nag ba ña ngay séddale saam yi, jëlal sab si wa daw, boo demee ñu teggi def ci. Waaye boo toogee naa li ñu dem ab saam boo moytuwul nag ba fee la dee woon démb rek ngay dégg wala bërki démb. Kon il faut ngeen di jege si mat ubbuñu suñuy bunt, loolu tam il faut mu leer. Commune bi moomuñu ko, doon nañu ko ci ndey, doon nañu ko ci bàyyi. Askan wee ñu ñoo fi teg jant bu ñu fi tegatu teg fi ñeneen man bañ.
وثقت برب العرش.